Ki nga xam ne moom moo di Saa Wolof, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañu koy dox ak indemnisation ex bi nga xam ne teg nañ ko ay ex détenus. Ñoom ñoo génn jàpp ne séddale bi jaarul yoon ci 120 millions francs CFA. Ñuy interpellé ministère bi yor wàllub solidarité, di sàkku sax liste bi nga xamante ne ni def nañu ko, ñoom la ñu nekk di séddale boobu lee xaalis, ñu daal di ko fésal mu ànd ak transparence. Ma dox ak Saa Wolof. Saa Wolof, li nga xam ne mooy coow sax la ñu mën a wax commencé juddu ci indemnisation bi nga xam ne daal dinañu ko teg.
Waaw, coow dana juddu ndax dafa mel ni daa am ak xomtoo. Te wax dëgg Yàlla am bu fekkee ne ay nit ba noppi, li ma ciy gën a ñaawlu rek mooy ay nit yoo bokkal bërëb buñ leen denc, kóllëre day faral di juddu foofu. Te kóllëre di lu mat a sàmm, moo xam koo bokkalub lël wala koo bokkal tumburanke daal. Fa ñu nekk ñoom ñoo fa nekk. Biñ nekk biñ génnee, mën naa ci wax ku mel ni ñoom Diop Taïf ci détenu yi nga xam ne ñoo njëkk a génnoon, taxawaay bu mat bi ñu taxaw ak loo mën a wax nag. Wax dëgg Yàlla bi gars yi di génn, émotion boobu loolu noonu benn lien bu leen boole la, ay ñoom Ibrahima Gueye nay leer ak yooyu yëpp. Même ñun ñi nga xam ne sax demuñ woon kaso, mais pour man Sénégal yëpp nekkoon ci kaso. Bi ñu noppee ci foofu, da ngay gis gars yi dañu teg di recenser nit ñi, di leen dimbalee ci luñ lekk wala yenn yëre yuñ jot a kii, mais recenser leen. Mais bi ñu génnee ba noppi, dañu gis ne ñoom les ex-détenus dañu boole groupe di xeex benn mbir pour parce que tamit dafa am defuñu lu man li ma gëm mooy defuñu lu aay. Benn nit nekk nañu jox ko réew mi mu koy fooyee, ay nit taxaw di ko laaj, te loolu devoir la pour man. Sénégalais yëpp ñoo waroon a teel a taxaw. Bu ko defee sax duñu ci tëj rokkas nit ñi, lu ñor ñu tëj, lu ñorul ñu tëj. Ñooñu génn beru constituer seen benn groupe di xeex yooyu. Ñenn ñi nga xam ne gaañ nañ leen ci, am na ñoo xam ne yàq nañ seen ay cëri biir, ñu yële ci ay feebar yoo xam ne loolu boo ci nekkee ñu jékki-jékki ne la 120 millions génn na. Man wax dëgg Yàlla am diggante surtout ministre bi yor wàllu kii, te loolu yaakaar naa mooy soxna si kii nu mu tuddati, Maïmouna Dièye. Man loolu moo ma ci gën a metti. Moo tax wax dëgg Yàlla loolu dafa war a leer, moom mu def la tout bañ leer, ñu xam lan la ci def ak lan la ci defut. Parce que génn quand même ñu ne dañ koy xumtoo, loolu dafa ñaaw. Te man dama yàgg a wax ne lépp loo xam ne sib nañ ko ci ancien régime bi daa araam ci ñun. Man loolu mooy li ma gëm. Y a des pratiques yoo xam ne bu ñu tuumaalee nit dara nag wala tudd ko ci dara, dama koy jox présomption d'innocence jusqu'à ce que muy leer. Mais daal li ma ciy njëkk di dégg fan yi du wax sax, damay jàpp ne am na ci ñoo xam ne du question xaalis bi moo leen metti wala joxuñ leen wala yu demee noonu, comme li waajoo ji waxoon ci tirailleurs yi ba ne problème mu xaalis bu ñu leen fayut sax moo tax ñu wetti. Gis nga nit dana dem di coow ci xaalis, du ca du xaalis baa ko tax di coow, maanaam ca na mu demee, maanaam nga ñëw yow ak nit ngeen yem ci mbir ba pare ñu xumtoo ko. Xumtoo googu ñu ko xumtoo, waxuma rek ñoom ñim ñeer ñu war leen ko jox, mais man mi ci sama yoon newut nekk koo xam ne tey bokk naa ci combat wala dara, daf may naqari parce que ni mu demee moo may metti. Keroog dama ko wax biñ nekkee assemblée bi Abdou Mbow waxee ba noppi, am ñuy jóg di yuuxu noonu ci kaw quoi. Mais benn instant dama ne leen yéen tanewu leen, yéen ak waa APR yi fi jógee yéen a yem, parce que pratique yi doon na fa feeñ. Heureusement que ëndaale woo leen ay tamaaki sabar. Loolu li ma ciy wax mooy dafa am ak lu mbir mi di neex neex ak li muy metti metti, waruta neex wala mu metti ba ñu fàtte fi ñu jóge. Dafa am combat bu am solo bu ñu def, mooy déjà tàggoog Macky Sall rek, fexe ba tàggoog Macky Sall rek déjà benn gain la boo xam ne Sénégal am na ko, parce que sinon li ñu doon continuer dara ji. Mais loolu bu ñu ko xasee def, war nañoo rus, war nañoo jomb ñuy dégg ci séddoob xaalis wala lii la laal wala def ci sa morom lenn loo xam ne du yoon, wala sa morom nekk ñàkk a nekk ci dëgg nga taxaw di ko kopp koppal wala di ko jéem a défendre. Lu ñu fiy défendre amu ci kenn waru fi taxaw tey di encourager loo xam ne jëmut kër. Te lii lu ñaaw la, tâche la boo xam ne dañ ko war a teel a évacuer, lijjanti ko, ñu ne lii lay ci am fu mu ci mën a ku ci mën a laal def lu dul yoon ak noo mën a toll, nay ministre may mën a jéey, nay keneen ku ci toppaat, nay keneen ak keneen keneen, kooku dañ ko war a seppi nii weñ ñim soow. Bu fekkee laa wax, bu fekkee ne xumtoo boobu dafa am lu mu ci laale.
Xam nga tey mën nañ koo génne comme tey ministre finance li mu wax noonu. Xam nga tey li mu taxaw wax moom wane na ne maanaam fii la jaar nangam nangam. Mën naa am moom, waaye ca loxo ya mu jaar pour ñu séddale ko ginnaaw bi, parce que ñoom ñoo xam mbir yi xaj na ak yooyu, ñooñu mën nañ koo indi jubadi. Mais doo ci épargner kenn booy wax. Mais ku mu laal, que ça soit muy ministre wala keneen ak keneen, parce que li gën a ñaaw, am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci groupe bi di continuer di kaas ba pare te ndekete ñoom jotoon nañ.
Di kaas fekk jot nañ.
Wax na fekk ñoom encaisse nañ pare duggaat ci biir di kaas, ñoom mel ni ñoom dara xewut, parce que dañ ne leen ne bu mu siiw. Luy bu mu siiw, luñ fiy nëbb. Bu la wóoree ne li ñuy def nii, man dama jàpp ne lu Yàlla la, parce que ay nit yu am na ci ñu feebar feebar yu metti, ñoo xam ne wax dëgg Yàlla am ku leen taxawut tey musiba am. Ay opération yu doy waar lañu am. Man xam naa ci koo xam ne avant loola di génn faatu na, ndax loolu xaj na buñ ko taxawu woon yóbbu ko fi ñu ko war a faje, amaana du faatu. Muy mu may mun a menace la capricieuse. Su ma la doon jox audio yi ñu mujj a yóbbanteent, dama laa gëj a gis, mu ne dama defoon opération lan la, mu ne ma dafa am benn kii bu manifestation bi ma demoon nangam lañ ma fa sànni woon, moom moo kii sama poumon yi nangam ak nangam. Bi affaire yi génnee, bi gars yi amee liberté, quelque temps après mu faatu ndax loolu. Kooku da nga ko cay gën a yey. Dafa noo xam ne day mel ni tiim nit même sax di ko lekk, lu ñaaw la.
Voilà, Cuun, ci loolu coow li nga xam ne peut-être ex détenu yi ñoom yëkkati nañ ko ci séddale bi nga xam ne moom lañ nekk di séddale 120 millions yi. Gis nañ ci ay peut-être ñu ci bari ñoo xamante ne ni ci ñoom lañ bokk génn di ñaawlu, ba ci sax ñenn ñi tàmm di def ay live di ci wax.
Waaw, li tax mu xaw a compliqué rek mooy bu ñu defoon li ñuy tuddee une commission indépendante, une commission transparente, day gën a yomb. C'est-à-dire soo waxee transparente rek, amul ay nëbboo sax dafa am, parce que lu transparent moom vraiment dafay leer nañ, dafay jaar yoon. Xam nga dañuy faral di wax ne par exemple sooy def indemnisation ci wàllu événement douloureux yi am ci réew, day def li ñuy tuddee indemnisation des préjudices moraux ak indemnisation des préjudices économiques. Loolu dafa lay gën a yomb, c'est-à-dire préjudices moraux yi mooy yow mbir mi ñëw na, gaañu nga ci wala damm nga ci, effectivement dee nga ci. Am ñoo xamante ni c'est des victimes de préjudices économiques, gaañuwuñ ci, dammuwuñ ci, waaye seen liggéey yàqu na ci. Te liggéey boobu du par exemple ku yore magasin kese, même le fonctionnaire liggéey mën na ci yàqu. C'est-à-dire que yow sa vie professionnelle, il peut arriver événement boobu moo tax nga ñàkk ko. Léegi ñu ne te loolu sax dafa am barrière, dafa am barème plutôt de noo koy calculer. C'est-à-dire que sax ñi ngay indi dañ ne par exemple bu dee ci wàllum indemnisation de préjudice économique, dañ naan bu dee waa ji dafa dee, da ngay xool lu mu doon gagner par mois, nga multiplier ko ci, nga basé ko ci multiplier ko, wala nga xool lu muy gagner par jour, nga multiplier ko par le nombre de jours pendant l'année. Léegi nag ñun par exemple gis nga Abdoulaye Wade par exemple en 2023, quand il y a eu le bateau le Joola, mu kii mu daal di Noyé.
2003.
Mais Abdoulaye Wade dafa fexe ba mu ne léegi na ngeen ñu defal lim ñi nga xamante ñoom ñooy ñi dee. Ñu ne xam nga ñii ñu ngi ci 1800, jamono jooju c'était 1863 victimes. Ñu ne les victimes nañu leen indemniser à hauteur de 5 millions pour ñi nga xamante dañoo dee, 3 millions pour ñi nga xamante ni dañoo mucc ci naufrage bi. Léegi ñooñu ñu dénkoon ko ñi nga xamante su ma juumulee la cour d'appel sax lañ ko dénkoon, ñu jox ko, parce que yoon moo ko doon distribuer, du sax ay ñi nga xamante ni ñooy ay ministère dañ ci génne seen loxo. Ñu jël li ñu tuddee l'agence judiciaire de l'État sax moo annoncé information boobu, moom moo wax, ñoo wax ko ne état wu Sénégal dafay reconnaître sans réserve sa responsabilité face à li xew. Cependant dañuy joxe chaque des personnes décédées ci accident bi 5 millions de francs CFA, mais aussi chaque personne boo xamante ni da nga ciy mucc, nga nekk rescapé, dañ lay jox 3 millions. Ñu dénk ko, su ma jumlee, le président de la cour d'appel. Mais kooku moo jox, moo def liggéey bi. Je pense que boobu déggoon coow bu bëri bu dul jeex. Mais fii man xaw li ma xaw a jaaxal mooy man je pense que li ñu nga xamante ni mooy combat de principe dafa am solo. Le mot combat de principe dafa am solo. Combat de principe boo si nekkee, mbirum weccet vraiment warul leen weerante, warul leen weerante ci affaire de xaalis, warul am, warul am, parce que pour moi tu t'es pas battu pour ñu lay jox xaalis, wala tu t'es pas battu pour plus tard nga espérer dina la indemniser. Mais maintenant bu dee dañu la indemniser ci loolu, warul am coow, parce que yow mi koy séddale sax xam nga ne bi ngeen di dem ci combat bi am nekkoo amoo leen yéene ku ci dee ñu jox la xaalis wala ku ci mucc ñu jox la xaalis. Da ngeen doon dem parce que loolu dafa am benn lu li ngeen vision bi ngeen bokkoon, ngeen gëm ko, ngeen koy xeex. Donc bu Yàlla defee ñu dem ba léegi léegi état au Sénégal léegi dafay reconnaître ne moom daf leen di war a indemniser. Mais bu leen di indemniser aussi, cette commission là et le ministère, man li ma xaw a jaaxal rek mooy pourquoi mu am te bu dee dañ leen lu leen li leen di waxal bu dee dëgg la si am problème, pourquoi mu am xaalis bu ñu joxe antérieurement avant ñu voter la loi des finances rectificatives? C'est-à-dire que ay nit ñi nga jox xaalis pour indemniser leen, te loi des finances rectificatives boobu moo daganal mbir boobu noonu. Te man gisuma par exemple un décret d'avance bi nga xamante ni moom mooy firndeel loolu, mooy daganal ne même su loi bi ñëwul war nañ ko mën a génne. Man gisuma loolu. Et loolu y a un problème. C'est-à-dire que loi des finances rectificatives, c'est avant, c'est pas après les dépenses, c'est avant les dépenses. Et fii c'est après les dépenses. Et ça quand même il y a un problème, parce que man gis naa ay témoignages, bu dee dëgg la ñoom ñoo ko wax, su dee fen la ñoom ñoo ko wax, nee nañ gis nañu ay nit yu ñu jox, am na ñoo xam ne jotaguñ, et depuis juin xamu juillet. Alors nous sommes au mois de décembre, la loi des finances est votée il y a même pas une semaine. Loi des finances rectificative laa wax, mooy loi boobu mooy permettre ñu mën a génnee 5 milliards yooyu jox ko ñooñu. Mais avant commencé nañu di jox ay nit. Man loolu vraiment j'ai envie de comprendre ça. Mais j'ai envie de comprendre parce que loi des finances même fii sax état au Sénégal man xamul awma c'est il nous doit des explications par rapport à ça. Loi des finances rectificative, dans le budget initial de l'année en cours, s'il y a des corrections, des modifications yu intervenir war a soppi budget initial boobu ci loi des finances initiale, da ngay def loi des finances rectificative pour pouvoir engager d'autres dépenses. Non, tu n'engages pas d'autres dépenses après nga voté ko, mais tu votes d'abord cette loi avant d'engager d'autres dépenses. Sinon tu fais des décrets d'avance. Et alors fii jusque là dégguma ko woon. Maintenant li am solo mooy le ministre en question ki yore liggéey boobu moom na ci jouer le pari de la transparence moo ko ci génnee. C'est-à-dire que dañ laa wax ne diw ak diw, il y a ce qu'on appelle un barème de répartition, il y a ce qu'on appelle des critères d'éligibilité. C'est-à-dire que toppal ci loolu rek, boo ci toppee kenn du la ci mere. Barème bi mooy victime yi kan ak kan la, parce qu'il y a plusieurs victimes. Victimes ñi nga xamante ne dañoo dee, ñi nga xam ne dañoo seen loxo dafa damm wala seen bët yàqu ci, ñooñu c'est des blessés. Il y a des morts. Am ñoo xamante ne ñooñu ils ne sont ni des blessés ni des morts, mais seen alal moo yàqu. Ñett yi soo bëggee noppalu loo ci def yaa ngi ci erreur, parce que ñett ñi lay xam vraiment ay victimes lañ. Yaa ngi dégg? Léegi nag ku dee am na éligibilité, mooy am nga certificat de décès wala nga am lu ñuy tuddee autopsie buy war a ne moom lii moo ko rey effectivement, wala nga am koo xam bu dee blessé fi ku fi damm la loxo dem nga hôpital, sa loxo bu ñu dagg fii dem nga hôpital ñu dagg ko. Kon am nga certificat médical. Kenn mënul inventé loxo bu ñu dagg fii wala bët bu ñu bët bënn fii wala sa tànk bu ñu damm dagg te amuloo vraiment certificat médical. Loolu am na critère d'éligibilité. Léegi ki nga xamante ni moom dafa ñàkk sax liggéeyam, kooku sama xaw a compliqué.
Doo ko mën a xam.
Kooku moo xaw a jafe, parce que dina xaw a boo ñëwoon tey ci cantine tey wetu Colobane ñi am ay cantine tey, kii bu la waxee manifestation lañu taal sama, la ñu sàcc sama bagage, bon dina jafe lool pour nga prouver ko. Daa ngi dégg? Léegi nag loolu mooy doon problème yi maintenant bon.